Jërë ngeen jëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey jii nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Grand Yoff, kër ki nga xam ne moo di Amadou Diallo. Amadou Diallo nag, bu ñu ko waxee, ñu si bëri seen xel dinañu dem ci xale bu góor boobu ñu fi faatoon benn fajar, te ñu si bëri ne woon ay agresseur la yoo xamante ni dañ doon agressé benn xale bu jigéen ba daal di koy faat. Ñi ne aussi moom Amadou oto boppam la yoroon, ñu daal di koy faat ndax dañ ko daal di rek tiire. Ba baak léegi nag mën nañoo ne diire bi mu ngi toll ci 3 mois, waaye famille wam nekkaat ci li nga xamante ni moo di naqar, waaye nekkaat ci li nga xamante ni moo di njàqare aussi. Naqar bi mooy que ne faat nañu seen doom, boobaak léegi xamuñu exactement kan moo faat seen doom. Boobaak léegi aussi amuñu dara loo xamante ni leer na leen ci seen génn àdduna doom jooju, ndax jot nañu jël avocat, ndax dossier bi police wax na leen fan la toll. Loolu moo sabab nag ñu woolu ñun waa Wassare, ñu ñëw ci kër gi ngir fas yéene sekkal ak ñoom waxtaan ci seen problème mu doom boobu, exactement lan lañu ci jot a am ci li nga xamante ni moo di dossier boobu, ndax ubbi nañu comme déet. Loolu moo sabab suñu ay tànk. Damay daal dugg ci biir kër gi giseek ñi nga xam ne moo di famille wu Amadou Diallo. Bu ko defee ñu daal di ñuy indil ay leeral ci li nga xam ne moo sabab ñu woolu ñu ñun waa Wassare TV ngir ñu ñëw sekkal ak ñoom waxtaan. Maman, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Maimouna Diallo.
Maimouna Diallo, lan nga ci Amadou mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo?
Sama rakk la, ñu bokk ndey ak baay, waaw.
D'accord, xëy na tey bu ñu ñëwaatee kër Amadou, am na ñenn ci ñi nga xam ne ñooy seetaan site bi war nañu comprendre sujet Amadou, mais am na ñenn ñoo xam ne aussi ay abonné lañ te nekk ñu bees. Ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci génn àdduna Amadou moomu di seen rakk, naka la demee woon, balaa ñoo ñëw ci exactement seen bëgg-bëgg yéen famille bi lan la?
Man dëkkuma fi, Kër Mbay Fall laa dëkk. Damaa xëy suba ay 6 heures, sama goro woo ma ne ma sa doom mi ngi lay woo téléphone. Ma ne ko lan la? Mu daan ne noppi, c'est que sama téléphone daa fay. Ma daa di jóg julli, laataa ma pare sama doom bi woowaat ma. Ma ne ko lan la? Mu ne ma sama nijaay de dañu tiire bal ci tànk, maa ngi nii CTO. Ma ne dafa dee? Mu ne ma déedéet, deewul. Ma génn jël taxi yóbbu ma hôpital CTO. Ma yeggee hôpital CTO, fekk sama ñaari rakk yi, kii toog ak tofoom, ñu taxaw tiim ko. Man yegguma, ma daal di daw, ndax ma ko séenee niñ ko tiimee, sàngu ko darab ci couloir muy taw, ñoom ñu taxaw. Ma daal di daw, am ku daw dem gàttan ma, jàpp ma, ne ma taxawal ma, deewul. Ma ne man xam naa ne deewul, ndax bi ma jubee yëkkati na ay bëtam. Ma daal di dem. Yàlla nag def ma dugg biir CTO, ma am fa ñoo xam ne dama leen xam, dama am xame ci ñoom di wut wallu. Waaye Yàlla def bunt bu ma fëgg rek ma fekk ñi xëy seeguñu wala ñi ñu ngi en réunion. Ñu nekk ak moom noonu, ñuy dugg di génn, ñun tamit ku ñu xam ñuy wër wallu, di wut ku ñu wallu, di dugg ci bunt yi, di woote suñu yeneen mbokk yi, ñu duñu orienté ci yeneen déedéet, du ci hôpital, ci biir hôpital yi ñi ñu xam. Waaye yëf yi tëju rek, tëju rek. Mu yàgg CTO nag trop, ndax ku dugg 6 heures, 6 heures du matin ba 1 heure ñu doog koo dugal bolok, xam nga ne kooku yàgg na fa. Naam nag daa waroon a dem rek, waaye ñun ci suñu bopp dañ naan CTO tamit am na ci part. Waaw, ndax dee bi moom bis boobu du jàlloon, bësam la. Waaye bu malaat ñëwee am nu mu demee mel naka sudul noonu, loo jàppoon da nga koo war a bàyyi. Ndax dama foog noonu urgence, bu ñuy wax urgence, lu ñëw ci urgence duñ ko taxawaalu. Waaw, waaye ñoo nekk ak moom ba 1 heure ñu koy doog a dugal bolok. Mi ngi dund ak métit bi. Boo ko gisee sama jabar rakk bee, mu ne mu daal ne sama nijaay sonn na te ñu ko yóbbu beneen hôpital, ko fii dugg na fi ba pare. Waaw, ñun daal naam am nañu lu ñu metti si jëf ji, waaye CTO tamit ñun bu ñu neexee ñu ne am nañu lu ñu metti si ñoom, Ndax tam nga indi sa malade mënuloo ko dara, bu doon koo mënal dara la doo ko yóbbu, mais boo ko fa yóbboo te ñu mënal ko dara, am na luñ ci war a mën a def. Mais ñu taxawaalu, ñuy wër wutlu di wët ku ñu dimbale ba sonn, ay une heure lañ koy doog a dugal bolok. Waaw.
Ndax mën nañu fàttali tamit ñu si bëri dañ ne woon Amadou taxi la yor boo xamante ne day doon agressé benn xale bu jigéen mu koy jàppale, ndax loolu tamit yéen famille bi mën ngeen ci joxe ay leeral?
Amadou yorul taxi, Amadou particulier la yore. Amadou attewul agression. Amadou sunu wóllëre, sunu xaritu papa, sunuy doomu baay, sunuy mbokk ñoo dëkk fii di dem am fuñ doon dem, xama ci ban garage la Amadou doon leen yóbbu. Amadou attewul, Amadou kenn dawul dem ci moom. Amadou daal bal rek la gis bu dugg ci moom, bal daal lañu tiire bu dal ci moom. Waaw.
Fàttali ñu Amadou ñaata at la am?
Amadou altine biñ ko boomee, altine bi nekk ci kawam la am 45 at. Amadou si kii la topp, kii toog borom mbaxane bi ci kooku la Amadou topp. Waaw, ñun daal loolu lañ ci am.
D'accord, boobaak léegi ci ay mois la toll wala ci ay semaine la toll wala?
Ay mois, yaakaar naa bu matul 3 weer, 3 weer bu manqué tuuti la. Waaw.
D'accord, ñu faat seen doom boobaak léegi am 3 mois, ndax boobaak léegi dossier bi mu ngi avancé, ndax yoon woolu na leen, ndax jot nañu teg loxo ki nga xamante ni moom moo faat seen doom, wala exactement mbir mi naka la demee?
Yoon woowuñu, amuñ ci dara lu ñu leer, waxuñu ñu dara, dara lañ ñu waxul, waxuñu ñu, bu ñu laajee it amuñu lu ñu teg ci suñuy loxo, dara lañ ci xamul, dara xamuñ ci dara, dara lañ ci xamul. Waaw.
Ndax jot ngeen a am avocat aussi koo xam ne mu dina leen taxawu?
Déedéet, xam nga ñun lu jublu ci wàllu yoon xamuñu ci dara, xamuñu ci dara, te amuñu ku ñu orienté ne awe leen nii, amuñu ku ñu orienté ne comme lii xew na fii ngeen war a jaar, fii ngeen war a jaar, xamuñu ci dara. Ndax bu ñu xamoon ne bu ñu awee fii dina gaaw, wala bu ñu jëlee avocat dina gaaw, ñu jël avocat, ñu jël avocat, mais ñun xamuñu, amuñu ku ñu orienté ne awe leen nii, defe leen nii.
D'accord, kon daal yéen boobaak léegi da ngeen di toog rek di déglu ñi nga xam ne ñoo yor suñu wàllum yoon.
Waaw kay, boobaak léegi ñu ngi toog di déglu, dégguñu dara, waxuñu ñu dara. Waaw.
D'accord, ndax bi mbir yi di am tamit jot na am ñenn ñoo xam ne fekkee nañu ko, ndax gis nañu ñuy tiire wala?
Déedéet, ndax man ci ni ma ko déggee, comme Amadou fii la juddoo, fii Grand Yoff fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi, maanaam nag am na ay at yoo xam ne nekku fi woon. Waaw, am na ñu ko fi xam, am na ñu ko xamul, mais fi mu am ak si buntu kër gi yaakaar naa ñetti buntu kër rek moo ci dox. Kon ba mu amee am na ñoo xam ne bi ñu gisee oto bi xàmmee nañu oto bi ne oto diw la, daw wallu si ko, yenu ko yóbbu hôpital. Ñooñu suñu waa koñ bi ñoo dëkk fii. Waaw.
D'accord, yéen famille bi seen bëgg-bëgg exactement lan la?
Voilà, ñun li ñu bëgg, lii am am na ba pare, mënu koo delloosi. Lii am am na ba pare, te lii dañoo gëm yàlla, gëm nañu yàlla de. Anam yi mu demee moo metti, wax dëgg yàlla, anam yi mu demee moo metti. Gis nga bis bii mu génn àdduna, moom dafa yàqu rek, moom mi tiire si moom dafa yàq rek, waaye bis boobu Amadou du fanaanaat, ndax loolu la ko yàlla mayoon, loolu la ko yàlla mayoon. Ñun nag li ñu bëgg a xam, mënuñoo fay Amadou de, mënuñoo fay Amadou, mënuñoo indil Amadou, mais ñun ba ci sama yaay ji màgget bii ak soxnaam seemu bàyyi fii ci biir mu toog, nañ ne rek ne Kii moo rey Amadou, ñu bàyyi ko mu dem. Xanaa dina am lu mu wàññi si ñun famille bi ak sama yaay. Ndax ñun kat bu ñu reyee Amadou si koñ bi, Amadou dee na dem na, ñun xamuñu lan moo ko rey. Est-ce que ñun ñi des ci biir kër gi, sama rakk yi ak sama yaay ak sama jabar rakk yi des ci biir kër gi, est-ce que ñu ngi ci sécurité? Parce que xamuñu luñ lan la. Est-ce que bu ñu paree ci Amadou, bu waxam seddee, duñu reyaat keneen ci sunu biir, sama biir rakk yi? Ah, ñun de loolu mooy sunu problème.
D'accord.
Waaw.
Njortu leen aussi que ne Amadou dafa am, war na am kenn ku mu joteel wala kenn koo xamante ni war na ko tiire?
Yëguma ko. Amadou liggéeyam la xam. Amadou toxul, Amadou naanul, Amadou bokkul ci grand place, Amadou bokkul ci xale yi góor yi toog ci mbedd di naan ataaya. Wallahi Amadou liggéeyam kër gi, wéttali yaayam ba heure tëdd jot, yaayam dem tëdd, mu doog a tëdd. Amadou amul kenn xaar ma Yàlla, yëguñu ko de.
D'accord, ban message ngay lancé jëmale ko ci yoon wala sax ci ñi nga xam ne ay avocat lañ te mën leen a jàppale ci côté boobu aussi?
Di ñaan ndimbal rek, di ñaan ku ñu dimbale rek te Yàlla tax. Ndimbal la ñuy ñaan. Ñun nañu xam rek ki ko def. Fayee mënuñu ko fayeeku. Li ma waxoon rek, ndimbal rek la ñuy ñaan. Buñ ko nee jàkk rek mu xam ne moom moo def ñaawteef fii, moom ak boppam. Bu boobaa ñun dina am lu mu soulager ci sama yaay, dina soulager ñi ci kër gi. Ñi ci kër gi ñoom seen bopp dañ naan nekkuñu sécurité, parce que xamuñu lu ko rey. Léegi nag li ko rey bu wëlbatee ko waat ci keneen si ñoom nag, nu ñuy def? Ñun kay nañu xam rek, bu dee dafa juum moog Yàlla, bu fekkee moo ko tey moog Yàlla, amuñu ak moom soxla. Mais nañu xam rek, nañu dëkk, nañu justice dimbale, def liggéeyam, def li ci war. Nañ bu fekkee ne dafa laaj ñu jël avocat, ñun jaral nañu. Ñu amul it ñu lijjante wut avocat mu dimbale ñu te Yàlla tax, ñu am lu ñu teg ci sunu loxo. Loolu mooy sunu lañu bëgg, waaw.
Maman, maa ngi lay nuyu.
Mbaɗɗa na def? Ana xale yi? Alhamdulillah.
Tey ñu ñëw file ci Grand Yoff, ñëw seet si leen gannaaw génn àdduna seen doom jooju di Amadou Diallo. Lan nga ci moom?
Amadou Diallo ko ɓiyam, sama doom la. Amadou bu ma xam, li ma xam ci moom, bu mu juddoo ba léegi ba ni mu demee, musuma atte Amadou, musuma gis Amadou fu muy xeexe, musuma Amadou gis Amadou fu muy defee dara. Amadou nekk na fi ba jóge fi dem ci àll bi ba mu ñibbisi fi, musuma gis Amadou ku ne Amadou def na ma nangam wala Amadou wax na ma nangam. Amadou liggéeyam rek la xam, soxlam rek lay dox, liggéeyam rek. Liggéey bu ñibbisee toog fii ci sama wet, man nag moom ñu toog di waxtaan. Amul kenn, amul benn xarit fu muy dem, amul benn xarit fu muy. Amadou ci sama wet rek laay toog. Amadou xëyee dem liggéeyam, bu wàccee midi añ ba pare toog ba mu julli tisbaar gontuwaat, ñibbisee ci sama wet lay toog. Amul benn xarit bu muy dem, amul benn xarit fu muy waxtaani. Amadou amu ko. Ñibbisee maa ngi mi ngi soo toog ci sama wet, man rek ak moom ñuy waxtaan. Amadou lu mu xam mu wax ma ko, lu mu am mu wax ma ko. Amadou rek gàddu na sunu ak nag, lor na ma. Man dama bëgg rek, dañoo bëgg rek mu xam kii def loraange gi fu mu féete ak fu mu nekk ci àdduna. Def naa, def na sama xàq. Gàddu.
Mais Amadou ci yan anam la génne àdduna moom, balaa ngaa ñëw ci exactement li ngeen bëgg?
Ba mu génne ci àdduna.
Amadou ci yan anam la génne àdduna, balaa ngaa ñëw ci exactement li nga xamante ni moom ngeen bëgg?
Amadou yëguma ci dara génnum àdduna. Dama toog fii rek ba ñu ne ma Amadou dafa am agresse ko daan ci moom. Ñu ne ma de yóbbu nañ ko hôpital, yóbbu nañ ko hôpital. Ñun ñëpp kër gi yëpp daw dem foofu fu hôpital CTO. Ñu nekk foofu, nekk foofu, nekk foofu, amuñu ci dara. Ñun ci bëccëg bi ñu ne Amadou ñu ngi koy faj, ñu ngi koy faj. Bañ julli timis ñu ne Amadou gaañu na. Aw ma ci dara, Amadou aw ma ci dara. Waaye ki ko def lor na ma, gàddu na sama ak, lor na ma, gàddu na sama ak. Xaw ma ci dara, dama bëgg rek ba xam kii ko def Dem na yoonam, naam dem na, waaye nañu xam rek ki ko def. Ko def rek lañ bëgg xam.
D'accord, maanaam ay agresseur ñoom ñoo ko def jëf ji ñu mel, ndax dañ ko jam paaka wala lan lañ ko def exactement?
Loolu xaw ma ci dara, man loolu xaw ma ci dara, yegguma ci dara, xaw ma dara agresse bi, xaw ma ci dara. Day dëgg rek ñu ne dañ ko agresse, yóbbu nañ ko hôpital, ñun ñëpp ñu dem foofu seeti ko, waaye xaw ma ci dara, xaw ma nu muy demee.
Boobaak léegi diir bi léegi mu xaw a yàgg, ndax yoon waxagum na leen que ne jot nañu jàpp kenn wala ba léegi boobaak léegi yéen a ngi toog di xaar, yéen famille Amadou?
Ñu ngi toog di xaar, yëguñu ci dara, xamuñu ci dara, ñu ngi toog rek di xaar. Ñu ne dañuy ñu ngi def enquête, ñu ngi def enquête, waaye xamuñu ci dara, xamuñu ci dara.
Boobaak léegi
Kenn woowuñ, kenn woowuñ.
Ban taxawaay la amoon ci kër gi moom Amadou?
Amadou lu mu taxawaloon ci kër gi mënu ma ko wax. Amadou lu ñu am ci kër gi mooma. Amadou xamul dara, lu mu liggéeyam ñëw, lu mu am rek ci kër gi lay def. Am na ay magam, am na ay rek, waaye lu mu am ci kër gi lay def. Lu mu am ci kër gi, lu ne man defal na ma ko, lu ne Amadou defal na ma ko, yóbbu na ma Màkka, lu ne defal na ma, li ma bëgg rek loolu la Amadou bëgg.
Massa, ñu ngi koy masaw bu baax. Dafa daal di metti, dafa metti lool sa doom génn àdduna boobaak léegi amoo ci benn loo xamante ne nii lu la neex la. Bu ñu nee lu la neex rek mooy que ne même sa doom dem na, mais ñu teg loxo ki nga xamante ne nii moo jëf jëf ji ñu mel, ki nga xam ne moo faat seen doom. Donc ñoom li ñuy sàkku rek mooy ñi nga xam ne ñoo yor suñu mbirum yoon bi ñu def seen liggéey ba jàpp ki nga xam ne moo daal di faat Amadou. Amadou nag bu ñu ko waxee ñu si bëri xëy na jot nañu seetaan vidéo yi, am nañu si jotul seetaan vidéo yi. Donc dinañ jëlaat kenn ci famille bu ko defee mu daal di ñuy expliquer Amadou ci yan anam la génne woon àdduna ak ñoom famille bi seen bëgg-bëgg exactement lan la, ban la ñu bëgg ci li nga xam ne moo di génn àdduna seen doom boobu ak lan la ñuy conseiller li nga xam ne moo di justice suñu réew. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Fatou Sène laa tudd.
Seen lan nga ci Amadou Diallo mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo bu yàggul?
Amadou sama rakk la, sama ñeenteel bi tofa.
D'accord, yan relation rek nga amoon ak sa rakk ji nga xam ne moo fi daal di jóge?
Amadou, relation bi ñu am ak moom, buñ ko bëggee wax fii la ñuy fanaan. Te Amadou daanaka suñu papa la, suñu rakk la de, mais papa la suñu. Amul magam, amul rakkam, amul jarbaatam, amul ku mu élevé wul fii ci kër gi. Amadou bëggul mbubb, Amadou bëggul dàll, Amadou bëggul dara. Amadou lu mu am kër gi moo ko gënal. Dippi ci jarbaat yi ba ci ñun jigéenam yi ba ci rakkam yi, lu mu wut rek, lu mu dow rek ci kër gi la ko indi. Amadou mënoon naa def ni ñeneen ñiy def, bu jigéen ne ci biti dem ci resto yi di lekk, dem ci dibiteri yi. Amadou daggitu mburu sax bu ko amee fii lay toog ak njabootam gi, bokk ak njabootam yi lekk. Amadou daal kii def li moom, ah, reyul Amadou rek de, famille lëmm la rey, famille lëmm la rey, reyul benn nit, reyul ñaari nit, famille lëmm la rey. Ñun nag génn àdduna Amadou, man ñëw naa fi dimanche, dimanche laa ñëw fii jóge kër Mbay Fall, tase moom Patte d'Oie, mu séen ma def demi tour ne ma foo jëm kër ga, ma ne ko waaw, mu def demi tour ne ma kañ dem ma yóbbu la, moo ma indi ba fii ci buntu kër gi. Dimanche boobu laa ko mujjee gis. Ci ngoon gi bi mu ñibbisee laajte, ñu ne ko ana Fatou Sène ñibbi na, mu ne waaw, mu ne maa may ngeen ko paas, ñu ne ko déedéet may ñu ko paas de, mu ne mun leen ko woon a jox paas, bu ma ñëwee ma fay leen, billaay wallaay. Ñu ne ko ah ñibbi na de. Bi ma xëyee lundi bi ci suba lañ ma woo téléphone, sama doomu rakk wee moo ma woo téléphone ne ma bàjjen, ma ne ko am, mu ne ma ah kaa Amadou dañ ko agressé, ma ne ko agressé jàmm. Ci laa jóge Kër Mbay Fall man tam jubal CTO, ma demee fekk fa xale waa kër sama rakk ak sama jabar rakk ñoom ñëpp fa laa leen fekk. Ma ñëw ba ci bunt bi mënumaa dugg, ma toog ci banc yi di jooy di jooy di jooy ba sonn. Sama rakk bi toogoon fii, doomam bu góor bi moo ma fa romb na ma yaay lan la mënoo dugg, ma ne ko déedéet, parce que agent bi neen du ma dugg, agent bi neen du ma dugg. Mu ne ma nañ dem ñu ànd, mu ne ko may ko mu dugg, kii rakkam la, fi mu jógee dafa sori mënta bañ a dugg. Mu ne ko dañ koy tere mais waaw mais duggal mais bul yàgg. Bi ma duggee fekk leen fa ñoom ñëpp, comme ni ko sama rakk bi waxee, dama ñëw fekk moom it mu tëdd, ñu teg ko darab bi, ñoom ñëpp ñu tiim ko. Bi ma ñëwee ba jub ko, Dafa yëkkati bëtam xool ma ne ma Fatima naa mu ne ma ñëw nga. Mënatuma ko tontu, ma daal di wëlbatiku dem toog ci banc yi. Ñu toog fa, man presque 7 heures laa fa ñëw. Ñu toog fa toog fa toog fa comme ñii ni ñu waxee ba une heure ci bëccëg ñu doog ko dugal bloc. Biñ ko dugalee bloc, dugal ko tuuti daal koy génne. Ñu ne pare, ñu daal di jóg topp ci, ñu ne yéegal nañ ko ci saal yi. Mais imaginez hôpitaux yi tamit, hôpitaux yi tamit boo amul bras long dem ci hôpitaux yi duñ la faj. Boo amee moyen dem ci clinique yi faju, boo amul moyen dem ci hôpitaux yi duñ la faj. Imaginez ku ñu yóbbu hôpital depuis 6 heures ba une heure ci bëccëg ñu lay soog a dugal bloc, ñu lay soog a laal. Ah, hôpitaux yi tamit am nañu part de responsabilité ci malade yi nga xam ne ñu ci bëri ci hôpitaux yi la ñu deewee. Yow boo jàngee ba pare am sa diplôme nga ne yow docteur ngay def, war ngaa dëggal sa bopp, xam ne lii ngay def, lii nga tànn, danga see war a xar sa tànk tubéy def ci loo xamante ni bu ëllëgee doo ci am daanu Yàlla. Mais ñu ngi def loo xamante ni ñu ngi fay bakkanu nit ñi, te bu doon seen mbokk moo ñëw dinañ ko assister, bu doon ku ñu xam dëgg-dëgg dinañ ko assister, bu dee koo xamante ni xamuñu ko nag noonu rek lay mën a dem. Mais imagineel bal ci biir, bu doon tànk wala loxo wala dara sax mën nga ne borom xaaral, mais borom di perdre deret, di perdre deret, di perdre deret ba jeexal tàkk, ngeen doog ko dugal bloc.
D'accord, ni ci hôpital yi amee part de responsabilité, mu mel ni yoon aussi seen biir daal dinay xaw a yéex tuuti. Lan nga ñu mën a wax ci côté boobu ak seen famille bi seen bëgg-bëgg exactement lan la ci côté boobu?
Waaw, yoon tamit dañoo bëggoon rek yoon def liggéeyam, ndax affaire bi yéex na trop, yéex na trop, ndax boobu ba tey 3 weeru Yàlla lekkuñu, naanuñu, xamuñu ci lu ñu ne. Comme ni ko sama rakk yi waxee rek, kii def ñaawteef bi bëggoon nañu yoon teg ko loxo, ñu génne dossier yi ñu dugal ci tiroir yi, ñu wax nit ñi lu ñu mën a dégg. Parce que lii ñu def nii mën nañ koo def keneen ak keneen, bu dul fii ci kër gi sax mën nañ koo def keneen ak keneen. Sama rakk bi day génn fajar di dem jàkka ja moog waa këram yi, leneen mën nañ koo dogaale, ba seen jabar yaa ngi wala seen doom yaa ngi fi. Lan moo ñuy leer na kii def lii, lan moo tax mu def ko? Xamuñu lu tax mu def ko, xamuñu een la, xamuñu bañeel la, xamuñu lan la. Est-ce que loolu mënul dem di dox di dox ba tourné waat ci biir kër gi?
D'accord, kon daal da nga bëgg a wax ne yéen famille Amadou nekk leen ci sécurité.
Déedéet, nekkuñu ci sécurité. Grand Yoff amul sécurité, nekkuñu ci sécurité. Bëggoon nañu nag ñu def seen kéemtalaay kàttan, ñu dimbale ñu ngir Yàlla fi sabilillah, ku ñu mën a dimbale, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn, képp ku ñu mën a dimbale dégg suñu kàddu yi, nañu xam ne ñu ngi ci ginnaaw Yàlla ak yonentam ak seen ginnaaw. Nañ ñu dimbale, justice nañ ñu dimbale. Beneen bras long boo xamante ne mën ngaa dégg nga suñu kàddu yi ñuy wax, ngeen dimbale ñu ngir Yàlla fi sabilillah. Ci côté avocat yi ñu ngi ñaan Yàlla ngeen jàppale ñu, taxawuñu, ndax nag amuñu doole boo xamante ne mën nañoo jël avocat. Nañ ñu jàppale fi sabilillah, ñu dimbale ñu, taxawuñu, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Ok, jërëjëf, merci.
Kilifa gi maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Abou Diallo laa tudd.
Abou Diallo, lan nga ci Amadou Diallo mi nga xamante ni moom la ñu daal di faatoon ba baak léegi toll ci 3 mois?
Amadou sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay.
D'accord, yan information rek nga ñu mën a jox ci li nga xamante ni moom moo fi xewoon ci génnuk àdduna Amadou Diallo?
Waaw, Amadou de génn àddunaam ay 6 heures du matin la. Boobu man maa ngi jóge jàkka ji di ñëw, maa jàdd ci koñ bi rek gis buntu kër gi fees dell, sama tànk yi damm. Ma ne heure bii xaw ma lu xew da waaye du jàmm. Ma ñëw ba ci buntu kër gi, ñu ne ma Amadou lu ñu tiire fee bal, yóbbu nañ ko CTO. Ma di ma daal dem CTO, ñëw fekk fa dëkkandoo yi ñi ko yóbbu, ay waa koñ bi, fekk mu tëdd urgence. Ma gis ko nii, gis bal bi dafa dugg génn, bal bi dafa dugg génn, taxawul ci biir. Ma ne ko mais qu'est-ce qu'il y a? Mu ngi tëdd ci balankaar. Mu ne waaye moom de dafa am ay ñu ñu doon agressé, ki ñu doon agressé kookoo dóor bal, kookoo dóor bal. Déedéet, nee na ki ñu doon agressé moo dóor bal.
Boobu mu ngi taxaw ci buntu kër gi, ubbi otom, war a jël client pour yóbbu ko boo maraîcher. Ma ne kooku moo dóor bal? Mu ne waaw. Mu ne kooku dafa dóor bal bi fa dal ci miir bi, ñëwaat ci biir bi. Ma ne ko non non, loolu mënul nekk. Bal mënul dal ci miir ñëwaat, même buy ñëwaat encore du am doole. Ma ne ko waa d'accord, baax
Kan moo nettal loolu, dëkkandoo?
na. Moom mi tëdd, Amadou mi tëdd, loolu lañ jot a wax maak moom ci àdduna. Ma ne ko waa garaawul. Xale bu jigéen bi ñuy wax sax après laa koy yëg, man yëguma ko woon. Moom waxuma sax bi ñuy wax bi kooku agressé wuñ ko. Kooku daf leen gis ñuy agressé waa ji, mu daw làqatu ji ca gannaaw otoom, parce que xale bu jigéen bi waa police convoqué nañ ko deux fois, il paraît que moom enquête nañ ko, muy dëkk ci koñ bi, mais man xaw ma kan la ba tey jii, mënuma laa wax kii la.
Ah ok.
Waaw. Après ñu yóbbu, bu mu nekkee hôpital tëdd noonu, bon, ñuy dugg ak a génn, gars yi nas ko raccord. Ndekete raccord boobu ñu ko sampal, xaw ma dañ koo dëpp, xaw ma nu demee, mais raccord bi baaxul, parce que médecin bi ñëw ay 8 heures loolu la wax, nee na kii liñ ko sampaloon 6 heures du matin ba léegi baaxul.
Baaxul, ok.
Mu changé ko. Ñu ko changé nag, ñu teg ko noonu à côté, ñuy xaar. Ñu tamit ñu laa taxaw di xaar médecin yi, fu nekk médecin yi dugg ak a génn, dañuy reñe fii, dañuy nii, dañuy naa. 6 heures du matin ba 13 heures, 13 heures lañ ko jot a dugal bolok. Ko dugalee bolok nag, après ñun ñu ngi toog ci biti. Ci li ñu wax, ñu ne ko opéré nañ ko ba pare, ñu yéegal ko ci kaw ci salle bi mu war a tëdd, ñëw toog ak moom foofu.
Ok.
Waaw, nii daal la demee.
D'accord, kon mën nañoo ne tamit waa hôpital bi am nañ ci yenn part de responsabilité.
Ah, am nañ ci part de responsable, parce que ku ñu indi 6 heures du matin, 6 heures du matin ba 13 heures, kenn laalu la, te bal moo dugg ci yow, bal.
Yow.
Balaa ñuy def dara, au moins ñu faj ko ba pare sax, ñu kii ko ba pare au moins, mais defuñu ko dara ba 13 heures.
Ñu yóbbu la urgence.
Ah,
D'accord, boobaak léegi toll ci 3 mois, ndax yoon jot na leen a wax dara ci ñi nga xam ne wala sax ci ki nga xam ne moom moo faat seen doom?
Yoon waxuñu dara ba tey, mënuñu laa wax nii la wala naa la, amuñu ci benn lenn lu leer, amuñu ci benn preuve. Police tey ji boo demoon di leen laaj sax, dañ naan ñu ngi ci enquête bi, mais kenn waxuñu dara. Boobu ba léegi ñu ngi leen di déglu nag. Ñun nag ku ñu dimbali rek lañ bëgg.
Ku leen dimbale ci ban côté?
Ku ñu dimbali ci lan mooy justice def liggéeyam, parce que yaakaar naa ni dëkk bi moom pistolet bu fiy dugg wala bal bu fiy dugg bu ne, ci li ma yaakaar te dama ko daan dégg ñu koy wax, dinañ xam kan moo ko moom ak kan moo ko fi dugal.
Xëy na
Mais loolu buñ ko xamee day yomb si ñoom. Mais boobu ba léegi ñun ñu ngi toog di xaar, xamuñu si dara.
Est-ce que nekkul tamit ci côté yeexaay bi, ñàkk a jël avocat bi tamit daf ciy joué ci benn côté?
Waaw, mën na ne ñun xamuñu, mën na ne. Te xam nga rek boo xamul, comme li ma la sama sœur bi li ma la wax sànq, amuñu ku ñu dimbale, amuñu ku ñu orienté, ñun xamuñu ci yoon dara, xamuñu si dara. Waaw, dëgg yàlla xamuñu si dara te waxuñu ñu dara.
Ok.
Waaw, waxuñu dara franchement.
Seen bëgg-bëgg lan la exactement?
Suñu bëgg-bëgg mooy lan? Mooy ñu xam rek coupable ki nga xamante ne rek moom moo def affaire. Ñun nañ ko xam rek, duñ ko dóor, duñ ko saaga, mënuñu ko tëj, yoon mooy def li nga xamuñu si dara, mais nañu xam kii moo ko def, ndax maire bi léppam mën a wàcc. Sa yaay 3 mois lekkul normal, mënu wax normal, ndaxte fi ko xale bi féete woon la. Amadou musul wàcc guddi yorul mbuus,
Ndeysaan.
soit que banaana, pomme, mango, lu mu munti doon, musul wàcc guddi ñëwul ci bunt. Xale yi dañ koy dogaale, dañuy daw ñoom ñëpp. Kaamu ñëw la kaamu, ñoom ñëpp dañuy dogaale.
Ndeysaan.
Wallahi lazim, sunu rakk la, ñoo bokk ak moom ndey ak baay, mais Amadou fu mu ñu féete woon, waaw, fu mu ñu féete woon daal, yàlla nañu sunu borom dimbali rek, yàlla nañu sunu borom dimbali, parce que moom la ko waroon si digganteem ak yaayam yëpp def na ko.
Amiin, incha Allah. Def na ko.
Amadou yóbbu na yaayam mag, Amadou tabax na kër gi, Amadou bëggul kenn mer. Ñun li ñu xam Grand Yoff, Amadou xamu ko Grand Yoff. Fii la juddoo nag, fii la yaroo, mais am na toog na ay 8 ans wala lu ko ëpp nekk ci àll bi, te avant muy nekk ci àll bi mu ngi Fuuta di jàng alxuraan.
D'accord, ndax ci bërëb yi mbir yi amoon tamit police def na liggéeyam ci côté caméra de surveillance yi nga xam ne ñoo nekk foofu, jéem ko xool ba xam ndax duñu identifier waa ji wala ba léegi waxuñ leen tamit kan moo
Waaw. Non, xaw ma. Man léegi ñun xam nga comme que police waxuñu ñu dara, ñun mënuñ cee xam dara, xamuñu si dara, franchement xamuñu si dara.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.